Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru koor gi. Xam naa ni ñu ko baaxoo defee rek, seen muassasatu Wafa, bis bu set ci koor gi ñu tànnal leen kenn ci borom xam-xam yi nga xam ne dañu leen di andi, jox leen thème yu ràññiku, ñu ànd ak ñoom ci waxtaan yooyu. Noonu lañ ko fas yéene defee tey jii, dalal kenn koo xam ne ci dëkk bi la dëkk, muy Sëñ Abdul Xuddus Jenn, ànd ak moom ci thème bu am solo boo xam ne bu yitteel la, rawatina ci jamono ji ñu toll, te mooy al istismar al mahalli, maanaam mooy fexe ba tekki te doo génn dëkk bi. Te loolu yaakaar naa ne bu ñëwee ci thème bi danañu xamal ne lu mën a nekk la, ndax doomu aadama fépp foo xamante ne mën na faa nekk, sunu borom dana ko fekk xéewalam ci kaw mu sabab lu rek. Su ko defee, incha allahu taala, ngir xamle tuuti ci yëngatuy sëñ Abdul Xuddus Jenn mi, mën nañoo wax ne sëñ Abdul Xuddus fii la dale alquranul karim ci daara sëñ Abdourahman ji. Fi la jàngee alquranul karim ba jàngee fii itam lépp loo xam ne mooy li aju ci wàllu diineem. Gannaaw bi mu noppee ci loolu itam, dugg na ci école français bi ba toll ci cycle bu njëkk bi, te mooy CM2. Gannaaw bi itam dugg na ci wàllu commerce ci atum 1995, yor fi boutique. Gannaaw bi itam amoon na fi passeport ba jëmoon ci lu jëm ci wàllu tukki, waaye gannaaw bi daa weññikuwaat ñëwaat ci dëkk bi di yëngatu. Gannaaw bi ci la nekk ci marché bi nekkoon ci Daarul Moxti, marché bu njëkk bi, nekk fi di fi commerce. Gannaaw bi itam ci la fi yor ab pharmacie, gannaaw boo xamante ne defoon na formation bi ba ubbi woon fi pharmacie, nekk fi, amoon fi dépôt. Sëñ Abdou Khoudous Diène itam mënees naa wax ne opérateur économique la, maanaam ñooñu nga xam ne dañuy yëngu ci lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu koom-koom. Waaye yemut ci loolu itam, ba jamono ji ñuy wax ak yéen, am na barab boo xamante ne da jëm ci yëngutu lépp loo xam ne moo jëm ci wàllu saytu ci wàllu koom-koom, ñu ubbi ko, mu tuddee ko Jenn comptoir commercial. Loolu lépp nag ci dëkk bi la ko am, ci dëkk bi la nekk. Kon yaakaar naa ne thème bii ñu ko jox, thème bu am solo la boo xamante ne bu ko traité, yaakaar naa ne ñu ci bari bëggoon a génn dëkk bi mën nañoo toogaat fas yéene xam ne la ñu bëgg mën nañu ko am ca fa ñu nekk. Kon yaakaar naa ne bu ñu noppee, incha allahu taala, daañu ànd ak yéen ci jumtukaayu xarale yi nga xam ne ñooy jàllale waxtaan yi. Waaye ci gàttal ñu wax leen ne leen suba incha allahu sëñ Mouhamadul Mamoun moom sëñ Mouhamadul Fadal moom la ñuy dalal fii, mu war a waxtaan ak ñun ci yaatu dënn. Incha allahu taala li ñuy def mooy dañuy jébbal kàddu gi sëñ Abdul Xuddus, ñaan Yàlla defal ko tawfiq, defal ñu ko. Képp koo xam ne itam am na ab laaj bu aju ci lii nga xam ne moom lay waxtaane, bu ko jaaralee ci ñu yor wàll googu, incha allahu taala bu waxtaan wi jeexee dana ci topp. Kon nag ñuy wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Barke Borom Tuuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di leen ziyaare ci weer wu tedd wii, di ci jiital nag Waa kuréel gi ñuy wax waa Al Wafa, di leen sant ci taxawaay gi ak rafetlu bi nga xam ne àdduna bépp rafetlu na seen taxawaay. Dëkk bi yëpp, murid yëpp ak taalibe yi ñëpp rafetlu nañ seen taxawaay. Di leen ñaanal Yàlla rek, Yàlla taxawu leen te sàmm leen ba li ngeen yéene liggéeyal Cheikh Ibrahima Fati ci dëkk bi, yéene ko liggéeyal diine, yéene ko liggéeyal Serigne Touba, Yàlla may leen kattan gi ak man-man. Di leen sant bu baax a baax a baax ci jotaay bii nga xam ne xëy na am na tuuti lu nu xam ci lii ñuy bëgg a wax, ba tax na ngeen cëre lañu ci ñu war cee am ay kàddu yoo xam ne dañ ko cee war a laabiranteeg suñ mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi. Kon ñi ngi nuyu ñëpp, di sant Yàlla bu baax nag, tey ñaan rek ñi nekk ci jotaay bi ak ñi nuy dégg ak fu waay nekk rek ñu bal ma rek, kenn ku nekk fa nga toog du yàq dara ci njàng mi. Faatiha ak fukki lixlaas ak benn maa leen koy sàkku rek ñu def ko àddee Sëriñ Moustapha Habsa, ndax tey jii mooy ay bis yi depuis ginnaaw bi mu fi jógee ba léegi. Ginnaaw ba loolu wooyee waxtaan wi, ñu ngi ñaan Yàlla dimbale ñu, taw fexe lañu ba nin ko bëggee ak nin ko yéenee ñu amee ko noonu. Waaye dañuy wax ci loo xam ne dañ koo xam ndax dañ koo dund. Waxtaan wi nag nii lañ ko bëgg a tërale. Bi ci njëkk mooy ñu xamle tuuti ci li nga xam ne doomu aadama tànnalu ko boppam, dogalu Yàlla la. Doomu aadama am na loo xam ne tànnalu ko boppam, Yàlla moo ko tànnal, ab dogal la. Kon loolu xam ko tuuti am na ci solo. Li nga xam ne moom it tomb bi ci topp mooy doomu aadama moo koy tànnal boppam, moo koy sàkkul boppam. Loolu it daanaka mooy waxtaan wi ni bëgg a waxtaane. Beneen bi ci tege mooy lan mooy tekki. Baatu tekki moom it ñu tekki ko ban xam lan mooy tekki, kan moo tekki. Beneen bi ci tege mooy nit ki nan lay def ba tekki. Loolu it yaakaar naa mooy li ëpp solo ci waxtaan wi, rawatina ci ab goxam. Nan la nit ki def ba tekki ci gox bi nga nekk te doo fa jóge. Xam naa danañ dikk tuuti ci expérience bi nu am ci commerce, nekk ci bu yàgg ba léegi di jaay ak jënd. Loolu it bés na bëgg nañ cee laabirante suñ mbokki ndaw ñi nga xam ne wala ñi nga xam ne dañoo bëgg a tëb dugg ci commerce, nan cay def ba réussir, la cay jafe-jafe ak la cay ay risque yëpp ñu waxtaan ci. Nit ki nag nan lay def ba doon lam nekk lu nekk mu dem ba doon ci kilifa nag. Moo xam da ngay commerce, moo xam da ngay bay, nga dem ba doon ci opérateur économique. Opérateur économique mooy yow da nga doon bay, waaye Yàlla dogal na nga dem ba yematoo ci mbay mi. Man ngaa bay ba pare, boo paree nga dem ca, bu dee Daaru Muxti da nga naan Kër Aas, bu dee Tuubaa nga wax ne da ngay dem gaar bu ndaw, yore sa koppar di jënd gerte di jaayaat ba di sarse ay camion, man ngay dem sax ba yóbbu bitim réew. Nit ki nan lay def ba tekki ba nga xam ne Dana dem ba doon directeur entreprise, directeur société. Nit ki mën naa tekki ba doon président de la république, mën naa doon ba doon njiitum réew. Te loolu lépp li olof di wax mbay sa wewu tànk, fi nga dëkk sa gox foofu nga ko mën a tàmbalee, te lu mën a nekk la. Doomu aadama am na loo xam ne tànnalu ko boppam, Yàlla moo ko tànnal. Famille ba muy juddoo, nit ki famille ba muy juddoo tànnalu ko boppam, Yàlla moo ko tànnal. Melaw mi mel, daa ñuul, daa xees, ni ko suñ borom bindee, loolu mbindeef la, suñ borom moo ko tànnal. Góor la wala jigéen, loolu kenn tànnalu ko sa bopp, Yàlla moo ko tànnal. Kon nu mel rek neex na jaam bi. Bi Yàlla dogalee nag ba loolu am ba pare, li nga xam ne nag nit ki moo koy tànnal boppam, li nga xam ne nit ki moo koy tànnal boppam mooy sàkku xam-xam. Xam-xam ku ko bëgg da ngay dem jàngi, wala nga nekk ci mbir ba yàgg ca am ca xam-xam, expérience, wala nga yàgg a tukki, waaye lu man di doon looy sàkku ji la, wala jaamu Yàlla. Nit ki fu mu bëgg a àgg ci Yàlla rek, yitteem moo koy may. Fu mu bëgg a àgg ci Yàlla rek, moom mooy xool fa mu bëgg a yem wala fa mu bëgg a àgg ci Yàlla, mu def ci yitte ba ak am ko. Bi nga xam ne moo ci ëpp solo mooy bi nga xam ne moo nu ëppal solo mooy bi waral jotaay bi, mooy liggéey. Liggéey nit ki moo koy sàkku. Nit ki mooy sàkku ne dama bëgg a liggéey, moo xam day commerce, moo xam day bay, moo xam day jaay, moo xam ouvrier la bëgg a doon, moo xam bu mën di doon rek, nit kee koy tànnal boppam, nit kee koy sàkku ji. Faw nit ki sabablu pour man koo am. Kon tomb bu njëkk bi, ginnaaw bi ñu leeralee ne nit ki li nga xam ne dogalu Yàlla la ak li nga xam ne moom moo koy sabablu, ñun liñ bëgg a waxtaane mooy nit ki nan lay def ba tekkee ci ab goxam, ba réussir ci ab goxam. Léegi nag baatu tekki moom it ñu bëggoon ñu taxaw ci tuuti, ndax bari na ñu koy jaawale, bari na ñu ko xamul. Lan mooy tekki dëgg-dëgg? Mu doon lu am solo, ndax nit ki fexe ba gox ba mu nekk mu jariñu fa ba pare di fa jariñe, loolu lu ko ëpp solo amut. Nit ki gox bu mu nekk mu fexe ba jariñu fa, di fa jariñe ba pare di fa jariñe, loolu lu ko ëpp solo amut. Kenn ku nekk war ngaa fexe sa kem kàttan ba gox ba nga nekk nga jariñu fa ba pare amal leen njariñ. Loolu bu ko kenn ku ne defee, gox ba nga nekk nga fexe ba jariñu fa, te Yàlla bindul dara ci hasard. Kenn ku nekk gox ba nga nekk boo gëstoo setantal da nga gis loo fa mën a def. Te buñ àggee ci biir waxtaan wi danañ gis ne dëkk bii ñu dëkk ñun Daarul Muxti, fii mu agsi ak li ko fi tax a agsi lépp nit ñu tekki ñoo ko def. Dëkk boo xam ne 1912 lañ ko sanc, ci dëkk yi mujjee sanc ci la bokk, waaye mu dox doxinu gaaw wii ci wàllu économie ba egsi fii mu egsi ci wàllu domaine yëpp nag, muy xam-xam, muy diine, muy économie, domaine boo ci tudd rek Daaru Muxti àgg na ci foo xamante ne si nit ñu am jom, nit ñu tekki ñoo ko fa yóbbu. Kon lan mooy tekki? Tekki safaanum takk la, safaanu takk la. Luñ takk tekki ko. Mi ngi mel ne ab ëmb, ñu nga teg ëmb bi ñu ne tekki ko. Kun tëj kaso wala kun tëj tekki ko. Tekki mu doon loo xamante ne si daanaka moom moo nu tardeel ñun waa réew mii wala ñun africain yi, ñàkk a tekki. Tënku ci loo xamante ne si xamuñu kañ la ñuy bàyyi. Boroom dëkk bi da daan wax ne su ngeen bëggee moom seen bopp, su ngeen bëggee am indépendance, tekki mooy indépendance. Bu ngeen bëggee moom seen bopp, bu ngeen bëggee am indépendance, da ngeen di xam ba pare manal seen bopp. Maam Thierno Birahim moo ko daan wax. Maa wax ne nit ki bu bëggee am indépendance day xam ba pare. Kon da ngay am xam-xam wala nga xam li ngay def, xam fi ngay teg sa tànk ba pare nag manal sa bopp. Kon loolu mooy tekki. Ñu bari dañoo jàpp ne tekki ay milliards la. Nit ki day yore xaalis. En général ñun ñu bari, ñun ndaw ñi, liñ jàpp mooy diw bu amee xaalis rek ñu ne tekki na. Fekk ne boo amee xaalis te defaroo sa jikko, defaroo sa jëmm, defaroo sa ruu, ndax kooku tekki na? Am xaalis ba pare di ci lor jullit yi, am xaalis ba pare di ci def mooy Yàlla, am xaalis ba pare di ci def lu neexul Yàlla, ndax kooku tekki na? Nit ki mënul tekki te amul xam-xam. Xam-xam nag dafa wuute. Ndax nit ki bu amee xam-xam rek tekki na? Loolu it ab question la. Man nga am xam-xam ba pare nangoo liggéey, man nga am xam-xam ba pare defaroo sa ruu, defaroo sa jëmm. Dafa mel ne ñun murit, li sëriñ bi njëkk a def ci ñun mooy defar, wax ñu defar suñuy jëmm, defar suñuy ruu, ban am melo woo xam ne ku nu gis bëgguñu, ku nu gis nawñu, ku nu gis sawar a jaxasoog ñun. Li ëpp solo ci tekki sax loolu ci la bokk, mooy ku la gis wóolu la, ku la gis ñeme la, ku la gis bëgg la, ku la gis sawar a jaxasoog yow. Loolu ku ko def mën naa wax ne bu doon 100%, 90% yi réussir nga ko. Bu doon 100%, 90% yi mooy defar sa ruu, defar sa jikko, defar sa jëmm ci wàllu yëpp nag. Ndax lii ñuy wax waaj a waxtaane ci wàllu commerce ak lu mën di doon, boo fekkee say jikko rafetut, defaroo sa jëmm, yaroo sa bopp, ba ku la gis ñeme la, ku la gis fas yéene jaxasoog yow, dafay des. Bi ci teg mooy nit ki faw mu nangoo liggéey, faw mu nangoo liggéey. Da ngay am xam-xam, defar sa jikko ba pare nag nangoo liggéey, sabablu. Waaye liñ jàppe tekki mooy am xaalis, am oto, am kër gu rafet, yooyu yëpp baax na. Waaye bi ëpp solo dëgg-dëgg mooy jikko ju rafet ak njub. Bokk na ci tekki mooy fajuk aajo. Fajuk aajo. Jaam bi, jullit bi, taalibe bi, li mu war a xëntawoo mooy fajuk aajo. Ndax boo duggee ci wàllu ëppalante rek, boo ne million rek ne milliard, te ku am ku nekk am na ku la ëppale, ku la ëppale am na ku ëppale. Kon loolu amul solo. Li am solo mooy Pajuk aajo. Kon tekki mën na noo wax ne mooy pajuk aajo. Tekki mooy nga am objectif, nga am gëm-gëm, am pas-pas ne man dama bëgg a balaa weer wi déwén man am naa capitalu 500 000, danaa fexe ba am 2 millions. At ma delsi nga am objectif ne man fas yéenaa balaa yàgg tuuti 5 at commerçant yi fu ñuy tuddee commerçant yi gën a mag ci dëkk bi danañ ma ci boole, wala fu ñuy tuddee ñi dàq bay ci dëkk bi danañ ma ci boole. Kon loolu ci màndargay tekki la bokk. Bokk na ci tekki mooy dëkk bi nga dëkk, gox bi nga dëkk, nga xool la leen amal njariñ, nga fexe ba participer ca, comme nii waa Al Wafa def, nga xam ne nit ñi soxla nañ xam-xam, xeeti xam-xam yëpp ñu di ko fi waxtaane. Nga toog sa kër, jërut sax nga ñëw ci jumaa ji, wala nga nekk France wala nga nekk Italie, foo mën di nekk ci àdduna bi, rajo yaa ngi fi, rajo sociaux yaa ngi fi, internet baa ngi fi, lépp a ngi fi. Fa nga toog ñu indil la benn boroom xam-xam boo xam ne tey jii ñi fi jaar bari na, ku mel ne ñii santé lan def, ñii sapeur pompier yi, mais keroog ñëpp dégg nañ fi ne boo doon fayu lakk am nga noo ko war a fayee. Kon bokk na ci màndargay tekki mooy li nga jariñ sa gox, la nga xam ne sa gox mënu koo ñàkk, nga fexe ba participer ca di ko jariñ. Mooy xam-xam bi ñuy fexe ba di ko dugal ci ndaw ñi, fexe ba ki nga xam ne xëy na sax aliwoom soriwut, sama classe gi nga xam ne sunu aliwo soriwut, waaye boo fi ñëwee toog fi jox jotaay bi yitte wala nga jox programme bi yitte, moo xam foo mën di nekk, da nga li nga bëgg a xam sa diine, jàpp naa ne da nga ko xam. Bokk na ci tekki ki nga xam ne dafa am xam-xam ba pare ñëw di ko jàngalewaat, ki nga xam ne dafa jàng alxuraan ba mokkal ko, ëlbatikuwaat wutaat daara di ko jàngale. Buñ jàpp ne koom kese la, am la. Ki yore daaraam jël ay xale di leen sol alxuraan, di leen sol diine, loolu ba tey ci màndargay tekki la bokk. Kon baatu tekki lan bëggoon a leeral foofu tuuti rek mooy indépendance, mooy nit ki moom boppam, nit ki libre, mooy tinkiku, maanaam lu ñu takkoon nga tinkiku. Ngi mel ne xale bi nga xam ne bi mu ganee àdduna ba war a jàng, da nga koy jàppee ne ak mbuus goo xam ne dara nekku ci, lu ñu jàpp ne lu baax la rek ñu sol ci, muy xam-xam, muy jikko, muy diine, muy ak taalibe, muy nangoo liggéey, muy jom, muy fit, ba benn bis ñu tënki ko. Biñ ko tinkee mu jariñ ay waajuram, jariñ boppam, jariñ ay waajuram, jariñ ab goxam, mën naa dem ba jariñ am réewam. Mooy mën naa doon ba jiite réew mi, mën naa doon ba créer entreprise, mën naa dem ba créer ay société. Kon dafa am solo lool ñu xam lan mooy tekki, ndax nit ñi bari baat la boo xam ne maanaam bin ma ko joxee sax am na ñoo xam ne dañ ci xaw a tiit. Tekki, waaw, lan mooy tekki? Mooy pajuk aajo. Waaw, mooy pajuk aajo. Waaye rawante bii ak xëccoo bii nga xam ne moo nekk ci sunu dund bii, ba nit ki jaral ko muy iñaane nit, ba nit ki mu jaral ko muy gàllankoor nit, ba nit ki muy jabar nit, ñàkk xam lan mooy tekki rek moo ko waral. Mais boo gàllankooree nit ke du tee faw am ku la raw, faw am ku la ëppale. Ki am xam-xam am na xam-xam ba géeju, waaye bu doxee tuuti gis ku ko gën a géeju.
Ki am alal noonu. Kon yooyu yëpp li ci ëpp solo mooy nit ki doylu. Nit ki faw mu doylu soog di mën a nekk ci ab goxam, man faa liggéey. Léegi tomb bi nga xam ne moo ci topp mooy nit ki nan lay def ba tekki. Ngir nit ki tekki nan lay def? Ñu jël ci exemple ci borom dëkk bi, di borom Daaru Moxti, Maam Thierno Ibrahim, yàlla na nu ko yàlla fayal. Nga xam ne mën nañ koo jàngale ci àdduna bépp, mu doon koo xam ne buñ ko jàngalee, waxuma la développement réew bi, mais àdduna bi ci boppam mën na koo développer. Maam Thierno Ibrahim 1912 la ko sëriñ bi yabal fii di Daarul Moxti, ne ko demal sanc ko. Ndax bi muy ñëw sëñ Tuubaa daf koo jox dund, ne ko fii ak nangami at na nga fay dund. Ndax daf koo jox ay moyens, ndax daf koo jox matériel, ndax daf koo jox ay jiw, ay matériel yoo xam ne da ciy man bu demee man cee bay, wala sax bi mu ñëwee àll bi rab yi mu fi fekk mu mën a jëflanteek ñoom. Déedéet, daf ko yabal rek ak tegtal yaag la ca am yëpp ba mu ñëw Daaru Muxti. Mais bi mu ñëwee ab àll la fi fekk, ab àll bu lëndëm këris, ay rab nekk fi, mu fas yéene ko defar ba man fee jariñu di fi jariñe. Moo tax boroom xam-xam dama wax ne nit ku ne war ngaa xam liy dara ak li du dara ak liy nuru dara te du dara. Liy dara ak li du dara ak liy nuru dara te du dara. Liy dara ñëpp xam nañ ko, li du dara ñëpp xam, mais liy nuru dara te du dara mooy li nuy sonal. Ñun dañoo am ay référence. Maam Thierno ci njàmbaaram mu ñëw Daarul Muxti, keroog wax na ne ci mbaarum ngeer ci la fanaan, ànd ak lim bu néew, ñu wër ko, taal ay sébbu, ñii di rey ay jiit, ñii di rey ay jaan, ñii di dàq rab yi. Waa léegi nag xool leen booba ak léegi. Te booba kat dëkk yi ñu wër, am na dëkk yu ñu wër yu ci bari yoo xam ne maam Thierno fekk na leen fi, mais njàmbaaram ak jomam ak fitam ak ngorom ak nangoo liggéey moo ko egsi fii mu egsi. Bi mu ñëwee mu gor àll bi. Li ci yéeme sax mooy li mu gor 40 kilomètres carrés, kenn déggagu ko fenn moom, yaakaar naa kenn déggagu ko fenn. 40 kilomètres yu mat la Thierno gor. Gor ndax daf koo goroon pour occuper ko rek, pour ak njabootam ëllëg bu ñëwee am fu nekk wala yooyu? Déedéet, maam Thierno daf koo goroon ba pare daan ko jariñoo, di ci jariñe. Wax na ne Sëriñ Siréloo dugg na ci toolub saañaam boo xam ne suba ba tisbaar mënta génn tool bi, benn toolam. Waaye yan pexe, yan stratégie la maam Thierno teg ba bi mu ñëwee mu réussir loolu? Lu am solo la. Yan pexe? Maam Thierno bi mu fiy ñëw fexe na ba mbooloo mi mu àndal, am na ca kuy wulli ay der, ñu di ko wax wuude, am na ci ñoo xam ne ay tëgg lan, mu ànd ak ñoom, am na ci ñoo xam ne menuisier lan def, mu ànd ak ñoom, am na ñoo xam ne mbay lan man, mu ànd ak ñoom. Maanaam xeeti métier yëpp la maam Thierno boole, tànn ca ña ko man, mu indaale leen ngir ñu taxawal lii ñu taxaw. Xeeti métier yëpp, xeeti métier yëpp la indi. Ba fi mu ne nii bari na ci ñoo xamante ne si seeni maam loola ba léegi sët ya ña ngi koy doxal, te loola ca maam Thierno la jóge woon ba muy jógee Mbàkke Kajoor di ñëw fii.
Réussir loolu. Mu doonoon ku am jom, te jom doon am lu am solo loo xam ne nit ki mënul réussir, mënul tekki te amul. Wax na ne bi ko fi sëñ bi bàyyee, am na at moo xam ne muy jënd lu dund, pour mu jënd dund rek jafe-jafe da ko cee am, ñu koy jaayee njëggu seer, coono yu metti. Xëy na ñooña du woon bañ ko wala dara sax, mais ragal tubaab bi, ndax booba ku jege lu bokk ci Sëriñ Tuubaa rek jàpp nañ ne mën ngaa am ak nasaraan bi problème. Mu daal di xas, daal di wax sëñ Mandumbe, ne ko sëñ Mandumbe, Mandumbe, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lu la ko jaayee jënd ko, bu fekkee mbay rek moo koy maye dootuma ko jëndati. Ca at moomu wax na ne ca la maam Thierno bàyyee jënd dund, ca la bàyyee jënd dugub. Kon exemple la ci maam Thierno ni mu def ba réussir loolu. Yemul ci mbay kese. Maam Thierno moo dàqoon na sàmm fii, da daan sàmm, da daan bay. Wax na ne daan na wax xas gum daan xas taalibe yi, soññ gum leen daan soññ, daan na leen wax ne leen góor dëgg day yaa péng, góor dëgg day yaa péng. Yaa péng mooy booy bay, nee na bul bay benn gàncax rek, bayal dugub, bayal gerte, bayal ñebbe, bayal saaña. Nee na bu bii nangut bee nangu. Te loolu lépp ci stratégie la, ci xam-xam la, ci waajal sa bopp la. Américain yi ñuy wax, li tax ñu yilif àdduna bi loolu la. Mooy Amérique boo fa demee di liggéey, ci ay heure lan lay fay, ndax dañuy bëgg kii bu mën nga liggéey ci société bi 6 heures de temps, dem fee liggéey fa 6 heures de temps, dem feneen liggéey fa 6 heures de temps. Waaye yor mel ni métier risque la. Mën naa cee jox exemple rek Covid bii jàll. Bëri na entreprise yu bëri yu daanu ci àdduna bi, bëri na société yu bëri yu ñu daanu. Man mii di wax ak yéen laal na ma man, muy sama entreprise bi nekk Touba, nga xam ne dama am ay partenaires yoo xam ne Algérie la nekk, may liggéeyandoo ak ñoom ci wàllu électronique. Lépp loo xam ne da doon bàyyi ko bitim réew di ñëw rek, am nga impact ci Covid bi. Booba ak léegi amaguma benn conteneur boo xam ne jóge na foofu ñëw fii. Kon loolu déjà nga war a place di ko fay, wut ay employés. Li ko waral dëgg-dëgg mooy àdduna bi ci boppam moo am perturbation, moo jaxasoo. Chine dañ ñoom ñoo ëpp ci liñ daan importer, exporter di ko indi ci biir réew bi ci yeneen réew yi. Mais bu fekkee yow da nga daan jëlee Chine benn bagage, daan ci fay transport 5000 dollars, fi ne yaa ngi ci fay 20 000 dollars. Li ko waral mooy conteneurs yi dañ daan ñëw, dañuy ñëw te duñ dellu, transport bi yokk. Mi ngi mel ne événement bu jotee ñu ne màggalu Tuuba, transport bi dafa yokk, paas yi dafa yokk, ndax chauffeur bi bu demee Touba du yàpp, day dem wàcce fa client yi, daw gi muy dawaat, gasoil boobu muy dox di demaat, loolu faaw mu teg ci dara pour mën cee génne kiyam. Kon maam Thierno loolu moo tax man bu fekkoon damaa yoroon benn business kese rek, heure bi waxatuñ ko, dan may yorool sama kër wala sama njaboot. Te loolu dal na ñu bëri ci réew mi, am na entreprise yu bëri yoo xam ne fayit nan ci àdduna bi ak fépp. Looloo tax maam Thierno njàngaleem léeg-léeg ñu di ko jël di ko teg, dafa am solo. Moo tax mu ne góor dëgg day yaa péng, mbay la wax, waaye métier yëpp mën na cee dugg. Ndax menuisier bi mënul, bi muy tàmbali dafa créer entreprise am di
Jënd bant di ko yett di ko jaayat. Ah, ndax foofu rek la war a yem? Est-ce que bu demee fii ak mënul ne fii ak 5 ans, man mi ngi menuisier, fii ak 5 ans sama objectif mooy bant yooyu ma fa ma koy jënde, damay fexe ba man am sama boutique boo xam ne bu ma soxlaatee bant sax man moo may jaay. Ku soxla bant ci dëkk bi moom nga fi ngay jënde. Ndax tailleur bi mënul def noonu? Tissu yi nga xam ne dañ koy jënd di ko ñëwaat di ko jox mu di ko daggaat di ko kii, ndax mënul def noonu? Ndax commerçant bi dafa war a yem ci boutique am rek, boutique su ndaw di joxe dépense, fexe ba tabax këram yem foofu? Ndax commerçant bi warul am yittey nag fexe ba nga xamante ne si fii ak 5 at, fii ak 10 at, damay fexe ba kuy jënd marchandise maa la koy jaay ci dëkk bi, damay fexe ba doon grossiste. Maçon bi mën naa fexe ba Mu ne booy sàmm, sàmmal ginaar, sàmmal xar, sàmmal bëy, sàmmal nag. Moom da cee boole woon sax ay xëti ak autriche Banjoli. Maam Thierno Birahim wax na ne xëti yi lim yoroon na ci lim boo xam ne ki daan yor saaku pepp bi bu ko mosaan bënn di dox balaa wàññiku saaku pepp bépp xëti yi lekk ko. Nga xam ne maam Thierno xët yi ak gétt la ci amoon. Picc yi ñuy wax banjoli muy autriche moom it noonu la ci amoon. Ba moo waral ñun lu war a sante Yàlla bu wér a wér, baat boobu Sëriñ Tuubaa waxoon, ànd ak man doy na waaye ànd ak Ceerno ëpp na. Baat boobu autriche yooyu ñoo ñu ko may. Wax nañ ne sëñ Abdou Khoudoss a ko nettali, fii la yabal sëñ Omar Diop, ma nga woon ca mbooloo ma ko yóbbu woon, ñu yóbbul sëñ bi addiyee jooju njaareem. Xam naa raar gim raar wala rëy gëm rëy wala xëy na yitte la sëñ ba yëg daal ba wax loolu, loolu moom xëy na kiwuñu. Waaye nag joxe addiya di joxe addiya, joxe nag, joxe xar, joxe bëy, joxe kii ba ay autriche nga yëkkati ko, yëkkati ko yët ko sëñ Touba. Mbooloo moomee demoon, sëñ bi ne leen ànd ak man doy na waaye ànd ak Ceerno ëpp na. Mu rëy lool ci ñoom. Bi ñëwee ci maam Thierno Birahim, mu laaj leen yoon wi nu mu demee, ñu ne ko li sëñ bi wax day rëy na lool. Mu ne leen Sëriñ Tuubaa du wax ngir lu neex nit, te lu mu wax Yàlla ko wax. Du wax ngir lu neex nit, du jay kenn, te lu mu wax Yàllaa ko wax. Kon ñun waa Daaru waranoo sant Yàlla bu baax te góorgóorlu te xam ne am nañ loo xam ne mën naa wax ne mën nanoo wax ne kenn amu ko. Ànd ak man doy na waaye ànd ak Ceerno ëpp na. Loolu dañ ko war a jël teg ko, mu bañ a doon lu ñuy ndamoo wala lu ñu daan wax askay rek. Waaye lii ñuy waxtaane ci maam Thierno, jël ci référence au lieu que ñuy jël ay Paul, ay Jean, ay Mendek yooyu, ñun dañoo am ay référence yoo xam ne amul fenn. Li ëpp solo ci waxtaan wi nag mooy, te sëñ bi wax ko léegi ne ma yaa ma fi bàyyi, mooy jikko yooyu ak melo yooyu ak njàmbaar googu ak pëseef googu, ñu fexe nag kenn ku nekk boo fi jógee la nga nekk nga fas yéene nag ne man ginnaaw xam naa ne maam Thierno Birahim ak taalibe yi yim àndaloon nii leen tabaxee seen dund, nii leen fexe ba tekki. Kon man te génnuñu seen gox, fexe nan ba tekki te génnuñu ci gox bi. Daarul Muxti ñoom bi ñëwee fekkuñu fi dara, tekki ba li ci gën a yéeme réew mi àggoon foo xamante ne si am na at moo xam ne dañ ne ak dund amu fi. Man am na ñu ne Afrique de l'Ouest, mais réew mi li gën a wóor mooy Sénégal àggoon na ci at moo xam ne li ñuy wax sécheresse moo fi am, dund amu fi. Kenn rek moo fi amoon ay réserve muy maam Thierno.
Tubaab yi ñëw fii, sëñ Abdou Khoudoss sax daan dafay faral di wax ne ñaar yi ñoo mos a daje ci moom, muy lettre jóge njaareem ci sëriñ bi, mu ne nan yónnee dund njaareem ca kër gi ndax dund gi dafay jeex. Sëñ Tuubaa yónnee lettre maam Thierno di ko laaj dund, ñu yónnee ko njaareem. Tubaab bi yónnee lettre moom it di laaj maam Thierno dund. Te booba mën na noo wax ne tubaab bi mooy président de la République du Sénégal. Mën na noo wax ne Afrique de l'Ouest tubaab bi moo ko jiite woon. Kon loolu jàmbaar moo ko may loolu mu am. Léegi nag yaa ngénd gi lim ci jublu mooy nit ki booy sàmm, sàmmal lu bari, sàmmal nag, sàmmal xar, sàmmal bëy. Mu ne boo fekkee da ngay sàmm ginaar, nga am gan goo xam ne ginaar la yellool, bëy day mucc. Ndax boo amul woon ginaar bëy bi ngay rey. Waaye bu fekkee da nga am gan goo xam ne am sëriñ Njaay la, da nga koy mën a reyal ginaar. Waaye boo amee kilifa gu mag, am sëñ Axma, da nga koy mën a wutal gàtt bu baax. Waaw, wala nga dem ca gétt ga man koo wutal yëkk bu baax. Kon maam Thierno loolu la ci jublu woon. Waaye moom sàmmam li ci gën a yéeme mooy maam Thierno neuf espèces la daan sàmm. Fii da ngay seen koo xam ne day sàmm bëy, ñu naan géttug bëyam nga wala géttug nagam nga. Waaye maam Thierno amoon na ginaar, amoon na bëy, amoon na nag, amoon na xar, amoon na gëléem, amoon na mbaam, amoon na autruche, amoon na naat, amoon nay pitax, ay xëti. Te lu ci nekk gétt la ci yore goo xamante ne si num ko soobee noonu la cay jëfandikoo. Doy na exemple rek tey jii bu ne la maam Thierno buy yóbbu sëf yi ci Serigne Touba, 100 sëf lay yóbbu. Yii nag la ni doon, bëy, xar, kii nag ak mbaam ak fas ak gëléem yi nga xam ne mënunoo sëf, dañuy duy ba mu fees dem yóbbu njaareem te dara dootu delsi. Ndax bu amul woon gétt dana ko mën a réussir. Daf daan sàmm mbaam yi, dafa am ñoo xam ne mbaam rek lañ daan sàmm, mbaam rek, mbaam rek lañ daan sàmm. Sàmm ko mu daan sàmm mbaam moo waral bu soxlaa mbaam yu ko yóbbul dund njaareem mu mën koo am. Kon looloo tax mu wax ne góor day yaab ngédd. Kon ñun ndax danoo war a sàmmi wala waruñoo sàmmi, loolu moom du question. Ndax danoo war a bay wala waruñoo bay, loolu du question. Lu maam Thierno Birahim daan def, njaboot gi daan ko def. Kon jàppuñu ne am na koo xam ne war naa jommale boppam sàmm wala mu war a jommale boppam mbay. Mu ne góor dëgg, maam Thierno dellusiwaat ba pare ne góor dëgg day yaa pexe. Góor dëgg day yaa pexe. Yaa pexe bi mu koy misaal dafa mel ne daf ne dafa mel ne adduna bi ñëpp danoo nekk ci ak kàmb, am pax. Kenn ku nekk say pexe moo la cay génne. Kenn ku ne say pexe moo la cay génne. Kenn ku ne yaay fexe ba réussir, kenn ku ne yaay fexe ba tekki. Mën nañ koo jàppe noonu rek. Ay pexe mooy waral nit ki jàng bant ba mën koo yatt. Nit ki ay pexe mooy waral mu dem jënd benn produit, ñëw teg ci 10 dërëm, tegaat ci 5, ñëw jaayaat ko, man cee am dara. Am pexe, ay pexe mooy waral nit ki dem di sàmm. Waaw, kon nit ki faaw mu am ay pexe. Bu ñuy wax pexe nag mooy pexe mu jub. Loolu it lu am solo la. Kon bokk na ci li tax a tekki mooy yii nga xamante ne si borom daaru dénkoon na ko ñim àndaloon, nga xam ne jël nañ ci référence, mu doon exemple boo xam ne daanaka mën nañ ci waxtaan ba waxtaan wi jeex. Mu bëggoon nag ku am jom, maam Thierno, ku am jom, ndax liggéey ak réussite wala tekki am na jikko yoo xam ne faw mu ànd ak moom.
Mooy li ñu waxoon léegi rek, nit ki faaw mu defar jikkoom, defar meloom, am fit, fit woo xamante ne si ci njub la koy jëmale, am ngor. Baat bu ko ñoroon danaan wax ne ñett lay ñaan sama borom, mooy diine ak ngor akuk taalibe. Bu ma sama borom namee may benn, yàlla nay ngor. Wax na ne Sëriñ Abdou Lahad mos na koo gane si, mu yeewee ko baat bu am solo boo xam ne taalibe yépp wala képp ku bëgg a tekki, ku bëgg a réussir, baat boobu war nga koo jël teg sa kanam. Gane si ko am fi ay fan, mu woolu ko ne ko ñëwal waaj. Bokk na ca lam ko wax mooy barke bi nekk fii ci dëkk bi wala ci kër gi yépp sa bàyyi ko fi def. Booba lépp a ngi ci kër gi. Wax na ne maam Thierno bu yeexee tijji day mel ni bisu luuma daa xew ci dëkk bi. Waxuma la kër gi nga xam ne lépp a ngi fi, lépp amal na ko boppam, waaye mbooloo mi koy ziyaara si da ngay jàpp ne bisu luuma daa nekk ci daa xew ci dëkk bi. Ba mu egsee mu ne ko benn baat laa lay dénk boo xam ne fu sa bàyyi àgg moo ko fa àggale, mooy jom. Mooy jom. Fu sa bàyyi àgg moo ko fa àggale, muy jom. Nit ki dafa war a xas, dafa war a jël engagement, dafa war a wax ne man lii ginnaaw ba dogalu yàlla ya wéyee nag, nga xam ne yàlla moom mooy sabab, kenn mayul boppam nag. Nit ki faw mu xam boppam ne kenn mayul sa bopp, yàlla mooy maye. Doomu aadama warul ñee, man personnellement, man sama gëm-gëm laay wax, doomu aadama warul ñee ku dut ki ko gën a jub. Jub rek lan war a ñee nit, wala ak taalibe wala lu baax. Waaye ay alal ak ay yii nii kenn waru cee ñee nit. Da ngay am jom rek dox wuti ca. Boo amul léppit sa aajo dana faju. Kuy liggéey te yàqoo faw sa aajo faju. Kuy liggéey te yàqoo faw sa aajo faju. Kon nag baatu tekki, ginnaaw ban tekkee lan mooy tekki, jël maam Thierno Birahim jël ko def ko comme exemple ak mag ñi ba ci sëñ Mouhamadul Awa Balla. Lan moo waral baatu ndaayaan? Jom moo ko may ndaayaan. Ñu bari xamuñu lu mu firi. Alaaji Bàyyi Sëriñ Sàll mi wax na ma ne sëñ Modou buñ mosaan nekk ci tool yi, li ñëpp sasoo moom la daan sasoo, te Ceernooy baayam. Li ñëpp sasoo moom lay sasoo. Waar wi bu ñëwee ba ñëpp yi sasu, lu ñëpp sasoo moom lay sasoo. Buñ mosaan di ruuj daay yim daan nekk di taal, taalu yim daan taal, looloo indi ndaayaan gi. Nga xam ne ci jom la ko amee, ci liggéey, ci liggéeyal baayam moo waral mu am li mu am. Nit ki bu bëggee tekki war naa taxaw temm ci li koy may, am itte. Bokk na ci liy tax nga tekki ci sab gox mooy ginnaaw ba nga gëmee ne am gëm-gëm, am pas-pas ne mën na maa tekki sama gox nag, am yàqin nag, yàqin sax ngay am ne mën ngaa tekki sa gox. Mooy nit ki war naa am pas-pas, war naa am li ñuy wax patience. Ñu bëree bëri bëri boo séenee mënuñoo réussir suñ gox yi wala mënuñu cee moo la mooy tooba saxal baa ma sulli. Waaw, da ngay ji tey mu sax tey rek nga meññ tey bëgg a kii, te loolu bu amee sax maam bu mënoon a am sax, est-ce que nit ki war naa ci conscience am ndax dana la jig ubbi bitik tey am ci million tey, jekki ci tey di ci dawal oto tey am ci étage tey, ndax loolu xel nangu na ko? Ba àdduna sosoo ba léegi mësul am. Sëñ Blaat daf ne woon ku fi gis ku am lu baax te sonn na ma ko wax, man Abdou Lahad xaw ma ko. Ku fi gis ku am lu baax, kon nit mënul tekki te sonnut. Kon investissement bi ngay def, moo xam mbay la, moo xam commerce la, Lu man di doon dafa laaj nga ba nga xalaatee ba def ko nag nga toog xaar, am objectif ba pare nag la cay risque nga xam ko. Ñu bari dañuy jug rek investir, mais liggéey bu mën di doon, métier mu mën di doon, am na ay risque. Mbay mi am na risque, commerce bi am na risque, même ouvrier bi am na risque. Mais da ngay séen koo xam ne day xalaat fa mu bëgg a dem te xalaat lu ko mën a gàllankoor. Risque bu njëkk bi mooy nit ki faaw mu gëm ne lii muy waaj a dugg am na ay coono. Léegi nga am yitte nag ju kawe, ndax nit ki bokk na ci li koy tax mu réussir mu am yitte ju kawe. Yitte ju kawe moo waral tubaab yi di xool jaww ji, di xool jaww ji, di xool weer wi ba xëy na ca lay toog. Yitte ju kawe la. Loolu moom ndax mën naa nekk wala mënul nekk, tubaab yaa ngi dem ca weer wa di la wax daa ñuul, daa xees, suba lay feeñ, suba lay kii. Loolu kon yitte ju kawe moo ko maye. Kon nit ki pour mu réussir ci goxam faw mu am yitte ju kawe. Maanaam man nga xalaat xalaat yu weesu sax sa gox, waaye nag mbay sa wewu tànk, tàmbalee ko sa gox, xool environnement ba la fay réalité, nga xam ne xam-xam mënul ñàkk. Li ñuy waxtaane nii, nit ki mënul réussir te amul xam-xam. Xam-xam nag benn da nga koy jàngi, wala nga gëstu ko, wala nga laaju ko, wala nga fekk koo xam ne am na expérience mu yóbbaale la. Yëpp ay xeeti xam-xam la. Waaye néewuñu la rek da ngaa war a dem ca école ba, wala da ngaa war a def ay études. Daanaka mën naa wax ne man sama classe gi sax jàpp na ne looloo tardé réew mi, études yu bari rek, di xalaat rek di teg. Ñooñu dañuy mébét. Itte ak mébét bokkuñu. Itte mooy nga xool lu sori ne dama faa bëgg a dem. Mébét mooy nga toog di bind rek, di xalaat, di teg rek. Suñ mag ñi nekkuñu woon foofu, action lan xamoon. Dañ daan dem ci tool yi, maam Thierno jiitu, sëñ Modou Awa Balla topp ci, njaboot gi topp ci, ñu nekk ci rek ba am résultat. Di xiif, di mar, jafe-jafe yu ne fekk leen fi, waaye ñu muñ ko. Ndax bu ñu waxee réussite bi te waxuñu coono yi, nit ki mën naa jàpp ne ah, ñu ko waxtaan wa wax dañ ne woon sa gox nangam ak nangam, mais fii nit dee na fi, bàyyi damaa mar, bàyyi damaa mar ba xëy faatu ci dëkk bi. Dëkk bii coono bu ne nit daj na ko fi. Koso gii rek wax nañ ne dongo yi mos nañ di dem di rooti, ànd ak jëwriñ ji, am ci koo xam ne ndox suuf da koo laal. Nga xam ne ndox booba ni jafe gum jafe rek, ñëw nañ ba jub dëkk bi, mu ne ko man de daa mel ne ndox suuf damaa laal. Mu ne ko na nga fexe ba benn doq, benn toq bu mu wadd ba ni àgg ci dëkk bi. Mettit am na fa ba nit jël loxoom fekk ñàngoor jox ko ko naan ko rey ma ndax matt ma ndax ma dee, ngir aw mettit ak coono. Boole kook bi mu ñëwee fii am ñu gàntal, ñu ne ñu ñoo xam ne dañ ne ko li nga bëgg du am. Mu ne man li ma Sëriñ Tuubaa sant danaa ko def. Kon résultat bi day lu am solo. Kon itte ju kawe dana tax nit ki fa mu bëgg a àgg mu àgg fa. Itte ju kawe ba tey am na ak wuute ak jom. Itte ju kawe am na tuuti ak wuute ak jom. Jom mooy boo jógee di dem ne man kat damaa investir, damaa bëgg a mbay wala damaa bëgg a nàngam, ba teg say programme ba pare. Jom mooy la cay mettit nga muñ ko ba àgg fa nga jëm. Kon itte ak jom Dañuy ñaar yoo xam ne xaw na noo jege waaye bokkuñu. Kon nit ki bu bëggee réussir, faw mu am pas-pas, am gëm, am itte, am engagement, am patience ci lu mën di doon. Loolu dana ko dimbali bu baax a baax a baax ba mën a réussir, tekki ci ab goxam. Yàkkamti, yàkkamti dana tax nit ki fa mu bëgg a àgg, fa mu bëgg a dem, du fa dem. Mooy patience bi ñu doon wax rek. Man nag li ma gis fi mu ne nii, wax dëgg Yàlla, man sama xalaatu bopp en tant que koo xam ne ndaw laa nekk ci dëkk bi, li ma gis mooy ndaw ñi danoo yàkkamti seen àdduna. Naa xëy rek àgg fa ma jëm. Te loolu mel na mag nee na ma nit ki bu àggee fa mu jëm, fu mu jëmati, fa nga war a yem boo fa tàmbalee foo jëmati, mooy waral gàtt fan yi. Bëgg a xëy rek doon mi sut ñëpp, raw ñëpp, romb ñëpp. Loolu yàkkamti moo koy waral. Nit ki lam yor na ko doyloo tey dox ndànk. Olof yi dañ naan toq toq moo gën yuréet. Moo xam da ngay bay, moo xam da ngay sàmm, waaye yàkkamti wala di xool koo xam ne xëy na ba mu jugee booba sax yow yéewoogoo wala nekkagoo. Léeg-léeg ngay jël exemple ci koo xam ne ba muy réussir wala ba muy kii booba yow juddoogoo sax, nga bëgg a xëy suba romb ko. Ndax loolu xel nangu na ko? Du ma yaafus, waaye danaa xam fu may teg sama tànk, fu ma teggi sama tànk danaa xool fa ma koy tegaat ba àgg fa ma jëm. Kon loolu moo ëpp solo ci li nga xam ne moom mooy patience. Nit ki toog gi mu war a toog xaar. Ñàkk patience moo waral nit ki jël ak gaal di sacrifier boppam, di dugg ci risque boo xam ne kenn xamul lu mu doon. Man jàpp naa ne man ku ma yóbbu woon ci ndox mi, tefes ga képp rek, teg gaal gi, boo ma fa bàyyee tuuti rek sedd bi rey ma. Waxantuma la ak nag nga jël risque jaar ci nag naan damaa bëgg a tekki, damaa bëgg a tekki. Ak ndof mënul paase lool. Dëgg la, ñun Sénégal wala ñun murit, suñ jom moo bëri. Duñ leen yedd sax, dañ leen yërëm te conseiller leen, waaye suñ jom moo bëri. Ndax murit boo ci gis ma nga naan la: ñaanal ma ma am ay xéwal ba liggéeyal Sëñ Tuubaa, ñaanal ma ma bokk ci milliardaire Sëñ Tuubaa yi. Kon murit bi wala taalibe bi wala jullit bi, milliard bi wala million bi, moom waroonoo xam lan la koy doyee. Ndax daf koo doyee pour puukarewu, wala da koo doyee pour denc, wala da koo doyee pour noos. Mi ngi yaakaar bisub Sëriñ Tuubaa ñëw, màggalu Tuubaa ñëw ba mu jëf ci. Mi ngi yaakaar lu mu yóbbul sëriñ bi. Kon yëg-yëg boobu dañ koy nangul ñooñu, waaye nan def ndànk te xam ne Yàlla fàggul nañu lépp, te nit ki bitim réew ak biir réew mi fa wërsëgam nekk, faw rek lam ca war a jot dana ko ci jot. Waaye am na risque yoo xam ne wax dëgg Yàlla man sama xel jàpp naa ne jëru ko, jëru ko. Nit ki mën naa jaar ci voie normale wuti kayit. Man mi def naa ko, fu ne jaar naa fa wut ay kayit, mënumaa am. Yàlla dogal Sëriñ Moustapha may, Yàlla nag suñu borom dolli ay leer, mu may ma, mu Abdou Diouf may ko ay passeport, président Abdou Diouf mu may ma ci ma dem tukki. Benn këyit laa manqué, lu ñuy wax réservation hôtel. Ñu delloo si ma, te mënoon na maa xëy suba daggaat billet dem, mais damaa far gedd tukki ba ñëw fii, jël engagement toog ak conseil yi ma samay kilifay conseil ak digal yun ma digal, ma toog muñ xaar fi Yàlla, xool nag ci mag ñi. Ndax dëkk beet buñ jàpp ne ñi tukki tekki nan, waaye am na ñu toog ñu bëree bëri ñoo xam ne mën naa leen ci limal ay exemple yu bëri yoo xam ne fii leen tekkee ci dëkk bi, fii leen tekkee ci dëkk bi, manal seen bopp, manal ñeneen. Waaw, ñu bëri. Professeur Assane Niang mën naa ko jël comme exemple, xam ne fii la jànge, dem université, ñëw Nekk ci lycée bii di jàngale. Mais li ci gën a yéeme, nga xam ne jël naa ko am exemple, bi mu nekkee université jàng, bu nawet jotee da daan ñëw fii ci toolu baayam yi di bay. Ma doon xale bu tuuti di ko xool, jël ci moom référence, ànd ak ay rakkam, ay doomi baayam, ñu jël engagement toog ci dëkk bi, fexe ba ñoom bu ñuy delluwaat université kenn du leen jëndal ay fourniture. Te loolu moo noonu mu ko defee, mën naa cee lim ñeneen ak ñeneen ñu bari. Benn bis mu xëy sax, enseignant boobu mu doon def, mu bàyyi ko dem créer entreprise am, doon opérateur économique. Ba fi mu ne nii mi ngi ci transport bi, mi ngi ci domaine yu bëree bëree bëri, macha Allah, Yàlla nag suñu borom jàppale. Mais day koo xam ne dafa comme que dañuy waxtaan ci sa gox te ñu ngi Daaru Muxti, ñu jël ci moom exemple. Mercerie, li ñuy wax mercerie, moo ko njëkk a tijji fii Daaru Muxti ci 375 000 francs, te dem na bay génne azaka lu ëpp 375 000 francs di ko yot sëñ Abdou Khoudous. La tax ma xam ko mooy damaa dem ma nit génne azaka yot ko sëñ Abdou Khoudous. Ginnaaw azaka man sama njàng soriwut, mën naa koo jox koo xam ne waruma koo jox, man dama ko daan dem rek jox ko ko. Man dama bokk ci daanukat yooyu nga xam ne sëriñ bi moom man dama ko jox sama lépp, sama turu doom ak samay nangam yooyu yëpp sama yoon nekku ci. Waaw, man dama joxe sama bopp te Yàlla tax ak ngir jëmmi sëriñ bi. Bu ma génnee sama azaka damay dem xool sama wasila ma jox ko ko, nam koy def sama yoon nekku ci. Moo ne ma Assane Diop ñaa xam nga ko, mu ne waaw, mu ne ma saa bu génnee azakaam nii la koy def. Looloo waral ma kii ay exemple. Tey mënoonoo jël exemple ci dëkk bii, kenn ngi ci jotaay bi koo xam ne maa ngi koy gis fi la jànge école mu Serigne Mouhamadou Awa Balla bii la jànge, muy école 3 nga xam ne barki Dembo Njaay la tekki fa ba dem jàngi enseignant xam ñëw toog ci dëkk bi di servir ab dëkkam, ab enseignant la. Waa léegi loolu bu du tekki, yor këram, yor njabootam, di faj ay ajom, di jël ay nit di leen jàngal xam-xam, kooku bu tekkiwul kan moo tekki? Kon millions yi ñu jàpp ne mooy tekki, nan ko jàppe ab outil. Ab outil mooy ñiy defaraat jumaa ji, am na ñoo xam ne ay marteau lañ yore, ndax mënul ñàkk, ndax yitte ji moo ko laaj. Am na ñoo xam ne ay turé lañ yore, baykat bi buy dem ci tool bi wala lawbe bi day soxla aw semmiñ, loolu outil la, mënul ñàkk. Kon xaalis bi nan ko doyee loolu, nan ko doyee ab outil, jëf ci lu baax, taxaw ci sunu njaboot, ñu jàng, am xam-xam, am diine, teral sunuy waajur, dimbalante ci sunu biir. Dimbalante sunu biir nag dafa bokk ci tekki. Tekki sa gox bokk na ci métier ma nga yore, nga fexe ba mu bënn ba nga mën caa jariñu di ca jariñe, mooy créer entreprise, maanaam créer ab société. Bu dee tailleur bi na fexe bay employé ay nit ñu nekk ci moom, mu am objectif bu nag accompagner leen ban mën a doon ñoo xam ne ëllëg dañuy mën a demal seen bopp. Ndax it bari na ñoo xam ne dañuy xaw a fiir ci leen nekk, ba nit ki métier mi mu nekk ci yow da nga koy def noo xam ne ala kulli xaal du mos a tekki, salaire rek lay am di dem këram ba xëy suba màggat. Loolu baaxul. Loolu moom dama koy dénoncer, ñëpp di ko dégg. Du dee maa nga ca waruma koo def, ba keneen ku cay nekk waru koo def. Jàppe nit ab surga rek di sëf di sëf di sëf ba benn jour Yàlla jeexal ak dundam rek, loolu amul njariñ. Nit ki ñi nga nekkal da nga leen a war a laabiré ci xam-xam bi nga yore ba tekki, nga fexe ba accompagner leen, dimbale leen. Olof daf naan gunge bu yàggee ñaaw. Ñun commerce bu ñu def bari na ci ñoo xam ne dañuy xëy suba perte, wala nit xëy suba buuf ke jël kees ga jël ko yóbbu. Looloo koy waral mooy nit ki day dem ba lim lay servir, maanaam ay millions mu di la ko récolter, nga ko cay jox ay dërëm wala ay ñaar dërëm, Day mujj ak kiñaan dab ko. Loolay waral nit ki di def détournement. Bu dee koo xam ne daa nekk ci tool yi, loolay waral bu demee ca tool ya xol bi du may mu mbay mbay mu set. Bu dee yeneen, yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon baatu tekki, nan jël, nan gëm ne bëri na ñoo xam ne tekki nan te yëguñu ne tekki nan. Métier yépp, maçon bi, transporteur bi. Transporteur bi, li ma koy conseillé, daanaka booy tàmbali dafay mel ne da ngay dem ne man damaa bëgg a jàng oto, ñu jàngal la oto. Waaye sa objectif mooy jàng oto ba am oto, ba am ay oto, jox ko ñu lay ñu ngay jàngal ay nit ay ñuy jàng oto. Loolu mooy yitte ju kawe. Nit ki dafa war a fexe ba métier mi mu nekk, man damaa ñëw ne damay jàng oto, waaye damaa bëgg a nekk nag transporteur. Loolu mooy objectif, loolu mooy xas. Engagement boobu ngay jël, fa nga bëgg a àgg moo la fay àggale. Engagement boobu ngay jël, fa nga bëgg a àgg moo la fa àggale. Kon yow toujours jàppal ne oto bi boo ko jàngee ba pare, am nga beneen étape, beneen étape, amaat beneen étape. Étape bi nga xamante ne si moom nga toll mooy jàng. Waaye na nga jël sa bët teg ci ne oto boobu ngay jàngee war ngaa mën a dem ba amal ko sa bopp. Di dawal, yor sa bopp, yor sa njël, yor sa njaboot. Waaye ndax da ngay yem ci loolu? War na maa mën a doon dem nag ba doon am Njaga Njaay, yore samay oto yu bëree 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 bëri. Buñ la nettalee histoire u Alaaji Njaga Njaay, foofu la jóge. Ab horaire la yoroon, benn oto la yoroon, 80 xawma la daan teg fii ci pénc mi. Waaye yitte ju kawe ak pas-pas moo waral mu dem ba daanaka ñu mën a wax ne junniy oto am na ko. Wax na ne daan na wax ne ku mën a jógee Tëngéej ba Dakar te dajewoog sama oto, ma may la oto. Te loolu engagement ak yitte moo ko may, ndax fii la nekkoon ci dëkk bi, nit ñi xam cosaanam, xam ne ba muy tàmbali ci lu tuuti la tàmbalee ba àgg fi mu jëm. Kon métier mu mën di doon, nit ki war naa jàpp ne mën na caa tekki. Waaw, xam naa liñ bëgg a wax lépp lépp du ci xaj, waaye nag ñu wax tuuti ci commerce. Conseiller ki nga xam ne dafa jug ne dafa bëgg a commerce. Nit ki pour mu réussir ci commerce, li ma koy njëkk a conseiller bu jugee ne dafa bëgg a commerce, ndax commerce laa xam, moom laa gën a am expérience. Li ma koy conseiller mooy na fexe ba commerce ba la muy dugg mu doon produit boo xam ne produit bu nit ñi bëgg la. Mooy li Sëñ Fallu waxoon waaja rek, da ngay jaay lu nit ñi bëgg te dee ci def les xam, maanaam de prix bi nun ko mën a waxee, waaw, dee ci teg lu nit ñi mën a jënd. Waaw. Premier point bi mooy nit ki bu fekkee ne dafay kii étudier ba xool ne dafa bëgg a jaay ginaar, yor poulailler ne dama bëgg a yor ginaar, na xool ne Daaru Muxti réalité yi mooy ginaar boo ko fi produire dana jar, wala alimentation boo ko fi defee, wala quincaillerie dana jar. Kon loolu mooy tomb bu njëkk bi. Bi njëkk bi ci topp mooy prix bi ngay jaayee na doon prix boo xam ne li tubaab di wax ko compétiteur, na doon prix boo xamante ne si bu duggee ci marché bi da nga mën a wujjeeg say morom, da nga mën a jaay ñi nga fi fekk wala ñi nga dendal, buñ jaayee da nga mën a jaay. Kon na doon prix boo xam ne na nga ci teg loo xamante ne si lu xel nangu la. Maa ngi koy conseillé mu fexe ba wut place bu placé. Place bu placé mooy nit ki bu fekkee daa bëgg a commerce, ñëw fii ci jumaa ji ubbi fa bitik, yaakaar naa loolu xel nangu ko. Wala mu dem ba ci ginnaaw dëkk ba ubbi fa bitik. Da ngay dem ca marché ba, wala nga xool benn carrefour bu baax, fu am stratégie, fu am visibilité, lu tubaab di wax visibilité, foo xam ne ku ko romb gis ko, foo xam ne nit ñi li nga leen di jaay aajo woon nañ ko, danañ ko gis, nga exposé ko foofu. Bi nga amee loolu lépp ba pare nag, nga am communication bu baax.
Communication bu baax, yaakaar naa àdduna bi fi ne àgg nañ ci lépp lu waay bëgg a jaay mu jar rek na nga ko jaarale foofu. Communication bu baax nag, rajo yi ci lan, télé yi ci lan, internet bi ci lan, waaye bi ci ëpp solo mooy accueil. Accueil, yow miy commerce, métier yëpp sax, maçon bi tey ki koy liggéeyloo am na nu mu koy accueillir, mu wax ak moom, mu jël sànc bi jox ko keneen. Commerçant bi tey, nit ki mën na ñëw ci place bi, nga am noo ko accueillir, bu demee dootul dellusi. Te tubaab nee na le client est le roi. Client bi mooy buur, moo la fi bàyyi, moo tax nga ubbi say bunt. Bu ñëwul da ngay doo dem, li nga bëgg a def doo ko réussir. Kon commerçant bi faw mu am ubbiku. Accueil nag dafa bëri. Nit ki mën nga ko xool ci bët rek ñàkk ko. Am na nooy xoole nit mu xam ne kii dafa yaruwut, wala kii lan moo tax mu may xoole nii, man maa ngi ñëw di jënd mu dema xool. Léeg-léeg nit woote téléphone ci place bi, nga am na nooy waxee ak moom, mu ne waa place boobu nangam ak nangam. Mooy accueil visuel, sa bët ni ngay accueillir face à face, jàkkaarloog nit ki, langage bi ngay wax ak moom, terme yi ngay wax ak moom. Boo demee ci banque yi, boo demee ci Sonatel ak entreprise yu mag yi, da ngay gis ñu former ay nit. Mais loolu du dara, mooy nit ki ci boppam am na lum yor loo xam ne yow moo la fi bàyyi, na ngay def ba jot ca kooko, ay teggin moo la koy may. Kon teggin dafa am solo. Ak këy daanaka mën na noo wax ne ay teggin la. Te Sëriñ Tuubaa nee na ci naxaju lépp lu waay di sàkku te boolewu ci ay teggin du ko am. Kon bërëb moo xam maa ko moom, moo xam yow yaa ko moom, fexeel ba ña ngi fay teg ñu am ay teggin. Waaw, kon daal loolu dana bokk na ci liy tax nit ki buy commerce mu réussir ci. Beneen bi ci tege mooy, waxoon naa ko léegi, nga xool ñi la ëpp expérience te mën laa laabiré, nga dem gëstu ji ko. Mooy xam-xam. Benn nga jàng ci, toog ci ay banc jàng ko, wala nga xool ñi nga xam ne ëpp nañ la expérience, jiitu nañ la ci, nga ñëw ñu laabiré la, ne la boo defee lii ak lii ak lii ak lii. Li may tëje nag mooy li nga xam ne mooy baaxul ci benn métier wala baaxul ci benn ci kuy commerce, mooy fen. Fen baaxul ci commerce, fen baaxul ci métier. Tailleur bi warul ñëw, client bi jox ko morceau bi, mu def ca lu mu ca warut a def, wala mu jaay ko, wala mu wala daal, wala délai ba mu ko jox sax respecté wu ko. Maçon bi noonu, engagement yi mu joxe war na koo mën a respecté. Commerçant bi surtout mu bañ di fen cim njaay ak di ci waat, di ci giñ. Loolu dafay delloo njaay ginnaaw. Donte li ngay wax dëgg la, dafay wàññi barke ci commerce. Commerce bokk na ci li koy dimbali mooy àq yi nga xam ne doomu aadama yi dañ ko cee am, sa mbokk julli di, ndax suñ borom moo ne la yow mi nga xam ne may naa la 200 ren ba déwén, jëlal ma ci 5 dërëm ki nga xam ne maa ko xañ nga joxal ma ko, nga bañ ne doog ko jox, muy azaka. Koo gis muy commerce te du génne azaka, dee ko xaar, bis a ngi ñëw, tout un jour viendra. Man maa la ko wax, am naa ci lu ma ci xam. Lu dox lu sànn wi sori sori ci suuf la jëm, lu dox bi yàgg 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 problème rek lay mujj. Kon fen ci njaay wala waat ci wala ñàkk a génne azaka, loolu lu mel ne sarax. Sarax dafa bokk ci li nga xam ne dafay dimbali ab jullit te Yàlla tax. Waxuñu nag koo xam ne daa dem fanaanoo ay affaire am ak yooyu, ñëw di ko tuur ay donga, wala nga jël mbiskit ba mbiskit yi nga xam ne jinax yi dañ koo bënn, nga dem di ko jox dongo yi. Loolu du sarax. Sarax mën naa wax ne mën ngaa jël sax la nga gën a bëgg nga joxe ko ngir Yàlla rek, nga toog xaar ba xam la la Yàllay fayee. Ak dimbali ab jullit te Yàlla tax ba tey ci biir sarax la. Métier mu mën di doon, nit ki mën nañ caa dimbalante. Man toujours moom laa koy wax, Ba ci gendarmerie gi ak fu ma fay dem, dama naan leen métier mu mën di doon, nit ki ak grade bu ko Yàlla jox, lam yor kum ca bëgg a dimbali mën na la caa dimbali, ca la la mën a dimbali sax. Tailleur bi mënta dimbali maçon bi, maçon mënta dimbali tailleur bi, commerçant mënta, kenn ku nekk métier ma nga yor ca nga mën a dimbalee laabiree ka nga mën a dem. Mën na maa am loo xam ne dafa yàqu sama kër, ma woo maçon bi mu ñëw tayal ma ko, kon kooku dimbali na ma. Kon kenn ku nekk foofu la ñuy tëjee, kenn ku nekk métier ma nga yore na nga fexe ba jaamu ci Yàlla, amal sa bopp njariñ, amal sa gox njariñ. Ñu gën a góorgóorlu te bañ a yàkkamti, te xam ne ku la ëppale am na ku ko ëppale, te bañ a ñee ku dul ku la gën a jub, gën laa rafet jikko. Te métier mu mën di doon, nan defar suñuy jikko ba pare soog ciy dugg. Nit ki dafa war a defar jëmmam ba pare. Seexul Xaddim laataa muy woo murid yi wala muy woote wooteem bu rëy boobu, daf li mu bëgg da koo def ci jëmmam ba pare, ba nga xam ne boo ko gis rek di ko bëgg, boo ko gisee naw ko. Kon ñun taalibe yi nan roy ci loolu, defar suñu jëmm. Xoolal maam Thierno Ibrahima bu toogee toogaayam bu jekk boobu, teggin yi mu àndal ak yar bi, photo yi ngay gis rek li nga ci mën a photo bi rek jël leen ko ngeen teg ko rek jàngat ko, mi ngi sëgg. Am na ñu wax ne booba gerte la doon xolli gerte. Maam Thierno musul toog te nekkul ci occupation, bëggul woon kuy toog te defoo dara. Wax nañ ne booba mi ngi ci, ñi ngi ko tegal marmite bi muy xolli gerte di ci def. Kon nan am jom, am fulla, am fit, am ngor, roy sun mag ñi te xam ne fu ñu bëgg a àgg buñ amee pas-pas ak yitte ju kawe danañ fa mën a àgg. Te bàyyi nag gàtti mébét, gàtti mébét ak toog rek di rêver, di xalaat rek. Benn waaye dane ma man bu ma amee milliard, ma ne ko yan yow ban programme nga teg wala ci loo nekk ba may ba mën a am ay milliards. Milliard day xëy rek sotti ko ñëw dugg say poos, wala xëy suba rek dugg say armoire. Da ngay nekk ci yoon wi ba mu dab la. Te ñàkk am milliard teewut a tekki. Loolu moom laay tëjee samay kàddu. Xam naa ne bu amee ay laaj wala dara, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, tey ñaan Yàlla rek Yàlla dimbali ñu ba yéene jin yéene ci dëkk bi ak li ñu yéene ndaw ñi ak ànd gin fas yéene ànd liggéeyal ko borom daaru, ñun ñëpp ñu am yëg-yëg ak pas-pas bi. Waaw, di sant waa Al Wafa bu baax a baax, di sant kilifa yi fi teew ñëpp ak ñi ñuy déglu, tey jéggalu nag lépp loo xam ne wax nañ ko war koo wax, xëy na yéene ak pas-pas rek moo waral, waaye yéene ji mooy liñ jot a xam ci expérience ñu laabire ko ndaw ñi, ñu àndante te xam ne dëkk bii la sëñ Seexat di doon wax. Sëñ Seexat def na woon Abdou, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma dëkk bi ab jàmbur du ñëw defaral leen ko, ab jàmbur du jógee ci àll ba mukk ñëw defaral leen dëkk bi. Yéenay futtiku liggéey seen maam jàppale leen, te suñ maam ñaanal nañu ba pare. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaw, aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Abdou Khoudous, yaakaar naa ne waxtaan wi am na solo, te ñi doon teewlu waxtaan wi yaakaar naa bu ñu fi jógee dana am lu bari luñ ci mën a jëlee. Bokk na ci yi nga xam ne tudd nga ko léegi rek, mooy jikko yi nga xam ne nit ki de daa war a làmboo ko laataa muy dugg ci liggéey bu mu mënti doon, te mooy yar ak teggin ak takku ak dogu. Am na nag lu murid yi di baaxoo di wax milliardaires yi Sëñ Tuubaa yi, loolu Sëñ Abdou Lahad da koo dàqoon. Sëñ Abdou Lahad la mu ko dàqee woon dafa waxoon ne tool yu nangu xol yu nangu ko gën a wóor. Nit am na ay milliards te nangu koo joxe, waaye nit amul dara nangoo joxe la mu yor lépp. Kon Sëñ Tuubaa boroom xol yu nangu la am, ba muy wax laanat liyal xulubu wal abdaanu, waaw, saalamanil biidaanu wa suudaan. Kon yaakaar naa ne ndaw ñi bu ñu fi jógee war nañoo xoolaat seen taxawaay ci wàllu liggéey. Waaye ndaw loo xamante ne si yitte ji gën a kawe mooy noo def ba am crédit wala connexion suba, noo def ba jënd ay verre, noo def ba sol yére bu rafet, noo def ba jote ci borom xaalis ba mën di ko dem fa di toog di waxtaan ak di ko nettali yi xewoon ak dugg ci ab otom di ko wéttali fu mu jëm nga ànd ak moom, amul njariñ. Fexeel ba fi mu jaar na la fa jaarale, dugal la ci circuit bi nga am dara, nangoo liggéey. Loolu mooy pas-pas. Waaye pas-pas du takkook moom rek fu mu jëm ne la acca nañ dem fii ne nga nettali ko xabaar yi weesu woon démb nga wax ko, déedéet, loolu amul solo. Am na waaju baax joo xamante ne xakim la lañ ko mën a tuddee, Dafa tëdd ci néegam feebar, dégg doom yi nekk ci bunt ci palanteeru néegam naan góor gi de bu faatoo bañ jaay kër gi danañ ko mën a jaayee nangam nangami million, su ko defee dinaa ci mën a tukki, kii ne dinaa ci mën a def nangam, kii ne sa kenn ku ne di wax. Góor gi ba mu xëyee dafa bind ab benn bataaxalam dugal ko ci benn kees, nee nañ gas lu kër gi ba mu xóot suul ko fa. Daal di xëy suba rek daal di woo leen ñoom ñëpp ne leen xam naa ne man du ma fi ñaari fan su ma ko defee damay faatu, waaye su ma faatoo coffre-fort bi denc sama alal ji yëpp ak kayitu kër gi yëpp mi ngi ci, dama ko dugaloon ci benn kees, mi ngi ci biir kër gi nag, xaw ma fu ma ko suulati waaye mi ngi ci biir kër gi, waaye bu ngeen xoolee kër gi daal di ngeen ko xool. Góor gi bi mu faatoo laataa dëj bi dellu si, gone yi toj nañ kër gi ba raase ko, kenn ku ne wut foo luwe ji, ñu sulli kër gi jeqarti ko ba mu jeex. Waaye gis ñu lu dul rek benn waxande wu ndaw ñu ubbi ko, gis góor ga bindal leen ci ne leen bu ngeen dee ay góor tabaxaat leen ko. Loolu mooy def ci sa doom ay pas-pas, bu ngeen dee ay góor tabaxaat leen kër gi, def ni ma defoon. Kon nit day am jom, nit warta xëy rek toog loxoy kese. Wax nga ko sànq, borom Daaru Muxti, borom dëkk bi daawul xëy rek toog loxoy kese. Bu xëyee mi ngi def dara, bu nit ñuy xolli sax mi ngi xolli gerte wala muy def dara, wala mi ngi yor ab téere wala mi ngi yor ab dara di liir. Waaye xëy loxoy kese looy def nga ne dara. Sëñ Tuubaa am na ñu mës a nekk ci biir ak këram, mu ne ñooñ ñan la, ñu ne ko ñu na lu ngeen di def, ñu ne ko dara, mu ne leen te bëgg dara. Kon nit ku bëgg dara du toog ak loxoy kese. Liggéey nag nangoo naa ci kilifa mu ne ma borom Daaru Muxti daan na wax lu am solo, daan na wax ne gor su ne day nangoo liggéey, ndax boo liggéey di nga mën a toog, te boo toogee di nga mën a jaamu yàlla, te boo jaamoo yàlla àjjana nga jëm. Wax yooyu lu jar a jàng la. Sëñ Xaadim Bayla, yàlla na ko yàlla sàmm, mës na maa dégg ci moom benn qaayida ci wàllu liggéey bu am solo, boo xam ne kuy liggéey itam war nga ko bàyyi xel. Mu ne képp koo xam ne yaa ngi liggéey, mu ne liggéey boo koy tàmbali lépp lu cay niru am koom akuk noflaay akuk am rek ak ñàkk la ca kanam. Maanaam yow mënoo di liggéey am capitalu 500 000, bëgg korite nga sol Getzner, tabaski nga sol Getzner, tabaski nga sol Getzner, yor portable 300 000, bu yàggee capital ba jeex de, bu yàggee capital ba jeex. Kon da nga yemale say mébét, say bëgg-bëgg, su ko defee ngir mën a dem ca kanam. Lu cay niru ak ñàkk itam nee na ci njëlbeen gi ma am am la ca kanam. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci wàllu liggéey. Képp koo xamante ne yaa ngi liggéey nga sàmmonte loolu. Alhamdulilah rabbil alamin nag, wax dëgg yàlla sëñ Abdou wane na aw yoon, te gone yi itam yaakaar naa ne ñi si nekkutoon bu yàggul rek maa ngi liir benn documentaire ci wàll ay ku nekk Guinée gi, Guinée Bissau gi, koo xam ne ci 20 000 francs nee na ci la demee ba am capitalu 20 millions. Ci nan naka 4000 la am, mu jël ko jënd ko ay ginaaru kër. Ginaaru kër, ci ginaaru kër yooyu ci la tàmbale di ci faj ay soxlaam, di ci yaxantu, di ci yaxantu ba tey ji mu bokk ci ñi nga xam ne dañ leen tànn ñu doon ay ci ñi nga xam ne ñoo dàq mën a réussir ci wàllu googu. Kon nit ku nekk maanaam amut, y a pas de sous-métier, loolu la tubaab bi da amut métier bu tuuti. Kon nit ku nekk lenn lu ne mën nga caa tàggatu. Su ko defee kon Sëñ Abdou, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, waxtaan wi am na solo. Yaakaar naa ne mbokk yi dégg nañ ko te dañ ko jëriñoo. Su ko defee suba incha allah sëñ Modou Mamoun moom sëñ Fallou moom la ñuy dalal àjjuma, docteur Mbaye Thiam mu ñëw war a waxtaan ak ñun ci an-nizaamul qabali al malaki al sénégali yi, mooy doxalinu buur yi njëkk ya. Samedi bi al imam Assane Seck moo ñëw waxtaan ak ñun ci al i'jaazul quraan yi, waaw, mandarga yi wane ne nekku alquran di kéemtaan. Su ko defee waxtaan wi itam képp koo xam ne bëgg na koo topp mën na koo topp ci rajo yi nga xamante ne dañ koy jàllale saa su nekk.